Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ma ñëw defal leen benn vidéo ci naka la ñuy compiler ab document bu ñu la envoyé en PDF, nga war ko remplir ba pare delloo ko ki la ko envoyé woon. Xam ngeen ni jamono ji ñu bari ci bonus 200 euros yi dañ leen wax ni faw ñu am autocertificazione boo xam ne dañ koy remplir jox ko datore di lavoro bi pour mën a jot ci 200 euros yi. Léegi nag ñu bari dañu am problème ci ni ñu koy compiler. Am na ñoo xam ne bu ñu leen ko envoyé, ñu war a dem sotti ko, def ko kayit, imprimer ko, stampare, daal di koy remplir, signer ko, soo ko scanner pour envoyer ko ditta ba, day xaw a metti. Léegi nag ma woon leen tey bu ñu la ko envoyé WhatsApp par exemple, noo koy génnee. Document baa ngi nii, PDF la. Léegi nag balaa ngaa def dara, faaw nga am application lecteur PDF. Bi ci gën a siiw mooy Adobe Acrobat Reader. Ma woon leen nuy mel. Bu dee Adobe Acrobat Reader bi may wax moom ni lay mel, mi ngi nii. Da ngay dem Play Store wala Apple Store, télécharger ko. Man dama ko war a mettre à jour sax, waaye baax na ba tey mi ngi dox. Nii lay mel. Boo ko télécharger sa téléphone, déjà day nekk ci biir téléphone bi. Saa suñu la envoyé document PDF rek, boo cliquer ci document bi day ubbeeku. Comme document bi ma leen woon léegi sama WhatsApp, man su ma ci cliquer rek, document bi daal di ubbeeku, ma mën koo lire. Léegi cliquer naa ci document bi, ubbeeku na, mi ngi nii. Ma war koo remplir léegi, def sama tur, sama sant, date de naissance, lieu de naissance ak sama adresse ak lépp, soog ko envoyé ditta bi ak signé ko sax. Léegi nag yow boo ñëwee pour nga mën ko compiler, bic bi ngeen di gis nii moom ngeen di laal. Boo laalee bic, nga cliquer ci remplir et signer, mooy compila e firma bu dee italien la. Léegi nag moo cliquer foofu, daf ma jox possibilité su ma ñëwee, comme par exemple il sottoscritto, fa laa war a sama tur, ma def nii. Gis nga case bi ma defal, damay bind léegi tur wi. Tur wi damay def ay xx rek, comme nga def tur wi nii, après nga def espace, def sa sant. Waaw, maanaam damay bañ a tudd wala ma bind loo xam ne mën naa ci am problème ci YouTube bi. Su ma defee nii, def tur wi, sant wi, ma ñëw nato a mooy fan laa juddoo, ma def nii, def bërëb bi ma juddoo, turu dëkk ma juddoo laay def fii. Supposons Dakar, ma def Dakar, bu dee Touba, ma def Touba. Il date bi fii laa koy def. Attention, waaw, date bi nii laay def, def date bi. Man damaa def jour bi par exemple le 12, daal di laal barre bi ni ci kaw barre bi pour séparer date bi mois bi yooyu. Ma def ni, def weer wi, par exemple mois bi ma def le 3 03 03, def ñaari, dinaa def ñaari x, ah, defaat barre bi, def année bi. Année bi ñetti caractère la doon, 1900 nangam nangam. Waaw, lii mooy date de naissance bi. Maanaam ni laa def pour exemple rek, waaye yow boo koy def doo def ay x nag, da ngay bind ci clavier bi. Boo ñëwee fii mu def residente in commune bi nga amee résidence, nga daal di laal fii. Attention, da ngay laal ba carré bi, ba rectangle bi ñëw fi nga xam ne fa nga war a bindee. Après in, ma def commune bi, par exemple Domodossola, Milano, fu ma def baax na. Par exemple def Milano, li moom xanaa duñ ko bañ. Via, ma def via bi, via nangam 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 rek, via de nangam, numéro nangam, via ba via ba àgg, numéro bi ma def fi numéro via bi. Soo tàpp foo tàppee ba case bi ñëw rek, nga def numéro via bi. Bu fekkee dafa def kale, mën ngaa laal affaire bi, pousse ko mu ñëw tege fi nga bëgg mu tegee fa. Gis nga. Léegi nag nga ñëw fii codice fiscal, nga def si codice fiscal ba mu àgg 16 caractères lay doon. Après bu codice fiscal pare, nga ñëw fii datore di lavoro wala turu datore di lavoro wala turu ditta bi rek, nga def ko fii, turu datore di lavoro wala turu ditta bi, ki nga xam ne moom nga war a jox affaire bi, codice fiscal am nga def ko fii. Gis ngeen. Après nga daal di ñëw fii ci suuf, nga daal di ñëw fii ci suuf, logo et data, logo dëkk bi nga defee, bi nga bindee affaire yi, comme par exemple def Napoli. Napoli, ma daal di koy teg ci ligne bi bu baax. Gis nga date bi nga defee, bi nga compiler affaire bi, nga def par exemple le 12 06 2022, nga daal di koy placer bu baax. Gis nga, def nga date bi. Léegi signature moo ci des. Signature nag boo koy def, da ngay ñëw fii bic bi ngay gis ni ci koñ bi, moom ngay laal.
Boo ko laalee mu jox la lii, nga daal di créer, nga cliquer ci créer une signature. Fa ngay cliquer. Boo cliquer, mu daal di tourner écran bi, gis nga ko tourner. Bu ko defee nga daal di ñëw signer signature fii ci kaw. Gis nga, jaxase rek, du signature bi dara, dama jaxase rek. Après boo ko defee nga def terminer. Boo defee terminer, mu tourner écran, nga tourner écran bi, ñëw fi nga bëgg a teg signature bi, comme fii nga laal foofu, teg na ko. Mën nga ko agrandir. Gis nga, signé nga. Léegi remplir nga document bi, signé nga ko. Léegi document baa ngi nii, xam nga remplir naa ko, signé naa ko. Léegi ma def partager. Su ma partager nag, su ma ñëwee bës fii envoyer une copie. Boo defee envoyer une copie, da lay indil WhatsApp, email, lépp rek. Nga sélectionné bi nga soxla. Bu dee WhatsApp, nga sélectionné WhatsApp, tapé turu ki nga xam ki nga koy envoyé, mu dem ci moom. Bu dee email, nga tapé, nga sélectionné email, tapé turu ki nga koy envoyé, mu dem ci moom. Léegi boo cliquer ci envoyer une copie, comme ni ma ko wanee woon sànq ci image bi, da lay indi fii, nga choisir. Bu dee WhatsApp, nga def WhatsApp fii. Boo laalee WhatsApp bi rek mu ubbeeku. Après nga choisir contact bi nga xam ne moom nga ko war a envoyé. Par exemple man ki laa ko war a envoyé. Boo gisul contact bi ci liste bi, nga bind ko rek. Boo ko cliquer ci kawam, daal di def envoyé fii, bouton bi ngay laal. Bu ko defee nag daal di koy envoyé. Gis nga, ñëw na ci moom, dem na. Gis nga document bu njëkk baa ngi nii, dara nekku ci woon, il sottoscritto, amutoon dara. Léegi bi ma compilé, tur baa ngi nii, sant wi, adresse bi, lépp a ngi nii. Bon, kon mbokk yi, nii rek la di wax ni man ngeen ko seet, bu ngeen seetaan man ngeen ko partagé, man ngeen aimé tamit canal yi, ba pare di commenter bu leen neexee. Bu ngeen amee ay demande, ngeen demandé ko, ñu expliquer leen ko, incha Allah. Jërë ngeen jëf.